Ah.
Jaaxal na ma. Man seen cas man vraiment daf maa dépassé.
Ndeysaan.
Ndax xamul lii lan moo ko fi jar daal, man loolu laa xamul. Waaye nag fi mu ne nii moom il faut ñu méfier wu xarit daal man.
Moytu.
Moytu man nag, man Yàlla dafa def man damaa yàgg a moytu daal. Te damay gën a moytu.
Ndeysaan. Mais yaa yow am ngay xarit, n'est-ce pas?
Ah, fii ma nekk fii de aw ma fi xarit.
Ah.
Déedéet.
Ndeysaan.
Aw ma fi xarit, aw ma fi àndandoo, maa ngi sama kër.
Sa liggéey.
Dew ma ci kenn, kenn nit ñëwul ci man.
Dëgg la.
Ma ciy sant nag bu wér di ci continuer.
Dëgg la.
Ndax jamono bi dafa naqari. Ku xool ci ñun. Wax dëgg Yàlla war a gën a jàpp sa njàmbur.
Moytuwaat effectivement.
Ndax kenn xaaru woon lii, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, dafa metti.
Waaye nag xëy na cat la rek.
Dëgg la.
Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp ak Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amin, amin yaa rabbi, amin,
Amin eexi.
Te ay waajuram Yàlla may leen xolub muñ.
Amin.
amin, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi,
Ci barke Seydina Muhammad. Duma guddal, naa bàyyi ñeneen ñi dugg.
amin.
Dama ne woon rek
Am na solo.
Ay ca Adja Fama, kontaan nañ,
naa dugg barkeelu.
Kontaan nañ.
kontaan nañ tey moom sama xol sedd na guy tey.
Ndeysaan Adja Fama.
Ñoo ko bokk ay satu, xam nga sama xarit nga te dañoo yàgg.
Ah, kontaan naa yow moom su ma la déggee damay bég.
Ndeysaan.
Xeexkat bu mag baa ngi noonu Adja Fama dawul moom bi bu mu méttee dawul tamit.
Ndeysaan, grande patriote. Ndeysaan, ndeysaan.
Jànkonte nag lu nekk, bokk na ci ñi nga xam ne tam dañ leen doon tracé pour bu ñu duggee rek ñu tëj leen, parce que xeex moom doonu ci woon silib caaya la ci woon.
Ma ah moom mi. Ndeysaan. Macha allah, macha allah.
Ba tax ñoom ñëpp ñu fiché leen woon aéroport, di leen doon xaar pour ñu wàcc si ñu jàpp leen, mais Yàlla suturaal na ko ak liggéey ndey boo xam ne am na ko.
Way way, doy na waar. Jàppale. Oh, Yàlla liggéey. Am na solo.
Mais ñoom xeex bi tey ji bu demee ba Ousmane Sonko toog, diaspora bi dañ leen di wax mention spéciale.
Très important. En tout cas ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Dëgg la de, dëgg la.
Ajaratu Fama moom
Jaajëf, jaajëf.
Bu baax a baax ay.
teral na fi tam waa Feeling Dakar, tubaarkàlla, samay nit yoo xam ne daf ma bëgg à travers Ousmane Sonko, ba pare di teral bay teral ñi nga xam ne fii dama leen a bëgg, samay doom yoo xam ne ñii fi
Jaajëf. Macha allah, macha allah. Ndeysaan. Oh, macha allah, c'est important.
Dëgg la.
mu di leen teral di leen bégal, te ku baax rek moo mën loolu.
C'est fort. Dëgg la, dëgg la yaay.
En dehors émission tam daf may woo di ñuy waxtaane àdduna, loolu nit ku baax a ko mën.
Oui, di la nemmeeku. Oui, dëgg la.
Yàlla na sa jàmm yàgg, say may di baawaan.
Am na solo. Merci beaucoup yaa booy.
Merci beaucoup Aïssatou, yow tamit ku baax nga, wax dëgg Yàlla, dangaa jàpp te woo bàyyi ba nga jàppee ba tey bàyyi woo, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Dangaa baax Fama, parce que plateau rek mënoon nañuy boole,
Bu ma duggee bu ma duggul sax nga di ma ñaanal, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que
plateau rek mënoon nañuy boole, mais moom dafa jël Feeling Dakar def ko këram.
Bëgg ko, waaye def ko këram.
Boo gisee waxul rek fii la, fii nag lay waxe Feeling Dakar, waxeewul fenn.
Waaw, waaw. Ndeysaan.
Boo gisee déggoo ko rek aajoo liggéey da koo jàpp.
Dëgg la de.
Macha allah, macha allah.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Dëgg la kay.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup Aïssatou, ñu fanaan jàmm, jërëjëf.
Jaajëf.
Amiin Ndiaye, merci beaucoup, jërëjëf. Aywa, ñoom ñoo moom Feeling Dakar, ñoom moom télé bi, donc saa bu ñu duggee rek.
Waaw, ñoom moom macha allah, Feeling Dakar seen yëf la.
Waaw, mi ngi noonu.
Moo tax ñoom ñii sax ñoom ñoo tax tey ñu bëri naan Feeling Dakar xëy na dañ ko financé, Ousmane Sonko moo ko moom, parce que am na ñoo xam ne rumeur boobu dañ ko doon dawal naan waaw télé patriote yi la, Ousmane Sonko moo ko moom, parce que fii lépp loo xam ne dafa soxal dëgg rek, fii lañ koy waxe, fii lay leere.
Waaw. Ok. Ok. Ok.
Kon am na ci yoo xam ne demoon na ba benn moment tongal bi sonal bi nekkoon na fii ñu koy dund ñun ñëpp. Kon Yàlla def na mu jeex ak jàmm, ñoom Yàlla na seen jàmm yàgg.
Ok, ok. Ok, yaa dinañu ñëwaat dinañu ñëwaat un peu ci dinañ.
Bari nag ñoom ñëpp ñoo xam ne tey loolu moo ñu boole, loolu moo def suñu xameel.
Am na solo. Dina ñëw après ci portable bi ndax xam nga tamit waxtaan bi gars yi dañuy bëgg waxtaan bi. Donc ci kanam ñu jaar yeneen appel. Mais yaay, gis nañ ci semaine bi ñu gis ay célébrités yu ñoom seeti ki nga xamante ne moom mooy waajur bu jigéenu Aziz Dabala. Ñu ngi dégg Aziz Ndiaye may na kër kii di yaayu Aziz Dabala. Ñu ngi dégg aussi Bécaye Mbaye, wax dëgg Yàlla moom def geste bu noble dem seeti ñi nga xamante moom mooy mbokk Aziz Dabala. Ñu gis aussi liggéey bu am solo bu Feeling Dakar def ci li dem def ubbi benn cagnotte, def numéro ki nga xamante ne moom mooy magu Aziz Dabala. Képp koo xamante ni Sénégalais nga te tàbbal tuuti sa xaalis ci li nga xamante, waaw, képp kuy doomu aadama rek di tàbbal sa xaalis ci foofu nga xam ne moom mooy ci Aziz, si yaayu Aziz, pour mën ko jàppale bu baax a baax a baax.
Sénégalais ku dul sénégalais yëpp, doomu aadama yëpp lañu woo.
Mais information yi ñu dégg ñu ne kii di Aziz Ndiaye dafa jox kër kii di yaayu Aziz Dabala. Ma dem foofu xoolee information bi ne fekk tamit nekkul dëgg. Est-ce que loolu bokkul ci manipulation, yaa booy?
Waaw, mais lu ñu mënta def tamit, Aziz Ndiaye mën na lu ëpp loolu, parce que Aziz Ndiaye mu ngi yóbbu ay nag Touba, Aziz Ndiaye mu ngi yóbbu ay nag Tivaouane, c'est un bienfaiteur, loolu moom kenn du ko bañal.
Oui, dëgg la.
Am na ci loo xam ne bu ko nit dee def muy rafet, xëy na lu ñu yaakaar ci moom la ak lu ñu foog ci moom. Te Aziz Ndiaye ak ni ma ko gisee nii, du koo xam ne dama ko approché, xolam mën na lu ëpp loolu, parce que day def social, di def lépp loo xam ne journaliste yi ñoo koy fisal di ko wax.
Oui.
Xëy na lu ñu for ci wéyu béy la rek, lu ñu bëggoon def, parce que nit ñi sénégalais moom day yokk rek, du fen waaye day yokk.
Waaw.
Loolu yëpp am na fi, mais bu ko defee tam alhamdulilah, dañ ciy sant Yàlla.
Oui, oui.
Waaye ni sénégalais yëpp ñu ngi boole seen doole mu nekk benn. Tey rek maa ngi déglu Gaynde Macky, dama peut-être xaw ma ko ci internet bi, mais waa liir naa ko, ñu ne ñoom lundi la ñuy tàmbali liggéey bi pour àggale fondement bi nga xam ne Abdou Aziz commencé na ko di doon ko def Ci Tivaouane Peulh.
Waaw. Gaye Macky, waaw. Waaw.
Parce que il paraît que foofu la am terrain, parce que am naa information bu leer que ne Tivaouane Peulh la.
Ndeysaan. Ok.
Nee nañ lundi la ñuy tàmbali liggéey bi. Dañuy ñaan tamit képp koo xam ne rek am nga ci yéene Aziz, yéene bi mu bëggoon la muy juróom bu jigéen. Parce que mère bi dafa jooy, ñàkk sa doom rek dafa metti, mu amoon mébét teg la ci condition bu baax, amoon mébét lu bari mu defal la ko ci sa dund.
Oui, dafa metti. Oui. Oui.
Gi nga góor yi, man dama leen di ñeewantal xale yu góor yi, muy yow muy keneen ak keneen, parce que da ngay gis loo xam ne sa baay mënu ko woon ci sa yaay. Yaa ngi dégg ginnaaw raay, ku nekk xam ne ni ginnaaw raay neexul, ginnaaw raay day inondé.
Oui. Oui.
Seen kër yi boo leen gisee da ngay xam ne ñuy dunduñu ci pollution, ci ndox mi ñuy dund, bu ndox mi di dem di ñëw.
Wallaahi ndox mi taa. Oui, yooyu.
Donc dund boobu du dund boo xam ne dund bu mucc ayib la.
Ndeysaan.
Nga xool sa yaay bu bëgg ko ci génnee ci condition yi ñu tas yaakaar.
Oui, oui.
Loolu noonu tey bu ñu eggale mébét boobu, Yàlla dina leen fulal, parce que Yàlla day dindi dara rek teg fa dara.
Dëgg la.
Bu dindee dara rek teg fa dara, xëy na mébét boobu xëy na doon na ko yéex a mën a àggali.
Effectivement.
Mais liñ naan le malheur des uns font le bonheur des autres. Xëy na bu Aziz nekkoon fii, nit ñi duñ ci teg seen loxo te duñ ko xam.
Effectivement.
Mu ngi doon dundee sutura ak teraanga bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk ak taaba taaba gi mu nekkoon bay bokk ay natt.
Ndeysaan.
Kon bu ñu demee tey ba lii am, nit ñëpp dugal ci seen loxo. Sénégalais dañoo mën a solidaire te dañoo baax nag ci benn boor.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Boo gisee ñu néewal la doole rek, ñëppay jóg taxaw. Man côté boobu côté bu positif la ci ñoom.
Oui, sax.
Am na nag ñoo xam ne vraiment du ñu doxee doxin bu baax, waxin ju baax, mais majorité bi bu demee ba safaan am rek, da ngay gis ñëpp xolu jullit bi jóg ci ñoom, nga gis ñëpp taxaw pour mën a war la mën a jàppale.
Oui. Oui, oui. Bécaye Mbaye aussi gis nañ ko ci cas bu mel nii, gis nañ ko ci Lac de Guiers keroog ni mu ci defee def xaalisam, moom mu gunge leen.
Waa ñëpp a taxaw dajale seen xaalis pour jàppale ko mu génn.
Bi passé mu dema def déplacement dem ba kër fi nga xam ne moom la kër yaayu Aziz Dabala, jox ko njaalam di masawu li nga xamante ne.
Man dama d'accord, parce que nit tam nattu day ñëw ci yow rek benn yoon. Saytaane moom amul kum mënta jax-jaxal, saytaane amul kum mënta def dara.
Dëgg la, dëgg la.
Donc comme ni ñuy wax Lac de Guiers, loolu lu ko dab ci dundam la rek. Nit ku nekk liñ naan démb kenn rafetul, nit ñi gi nga nañu bàyyi ni ñu nekkee ci internet di ñuy ñaawal, di wax lu ñaaw, ñuy rafetal.
Waaw, waaw, waaw.
Wax lu ñaaw jëm fa mu jëm, dëkku fa fa mu jógee la cosaanoo.
Dëgg la.
Parce que Aziz am na ci ñoo xam ne ñi rafetalaat seen langage. Sa papa Pape Medina yónnee na ko xaalis bi rek, dañoo bokk benn link. Nit mën nga xaritoog moom, màggandoo ak moom, ngeen di dox, te benn moment li ngeen di dund bokkul.
Yaa loolu tamit loolu tamit def na polémique de, def na polémique de.
Man su ma amee loo xamante ni non, may ma daaw da may ma amul lenn lu ci am xel ñaar. Man mën naa am xarit buy naan sàngat te araam, man duma ko laal. Mën naa am xarit buy tux chaque jour, nga gis loolu. Yow doo ñàkk am xarit boo xam day tux yàmbaa tey.
Mais yaa doo jël xaalisam.
Waaw, mais may ma daaw da dama ne man mën naa am xarit buy naan sàngara di tux di ko jaay, mais su ma mayee xaalis damay jël.
Waaw, waaw, demal, vas-y. Waaw. Waaw.
Loolu amul benn lien ak dara ak li muy dund. Nit ñi dañuy confondre vitesse ak précipitation, parce que nit bu dee tam am na leneen lu muy dund loo xam ne bokkul ak li ngay dund, amour bi ngay porter ci moom, moom rek mooy continuer dund. Bu dee mbëggeel googu dëgg la ci yow, du dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga da nga koy seet différence wu Aziz ak Nabou Leye. Aziz da ngay gis à chaque fois rek muy vidéo muy lenn, bët fa muy yegg xel du fa yegg. Da ngay gis toujours affection Aziz ni muy mel ci Nabou par rapport ak Nabou ni muy forcer amitié ak ni muy forcer bëgg bi.
Dëgg la.
Loolu bët mën na koo gis, ku am connaissance psychologue mën na gis loolu. Da ngay gis toujours Aziz même bu doon mbëggeel la, ñaar ñu bëggante ci côté amour, da ngay gis ne kenn ki moo gën a def effort que keneen ki. Kii moo tax